Aca vainqueur poids léger baa ngi noonu, Ndiaga Sonko wala Petit Ordi bu Bayax. Petit Ordi Bayax moo jël final poids léger bi ci kaw Maurice Caporal. Mbër mbëre, oh mbër, a naka mu? Cool, lépp jàmm. Ñoo ngi lay ziar lu bëri. Naka waar? Petit Ordi, ah, Petit Ordi Bayax, jóge ba Bayax ñëw fii. Mos ngaa ñëw Ndiébel?
Non, c'est la première fois nag.
C'est la première fois nga fi soog a ñëw. Nga ñëw fi tey, Yàlla def nga def final ba jël lamb ji. Loo yëg ak looy wax?
Ah, instant kontaan di béggee sama kii yëpp, sama supporter yëpp, ndax aw ma seen fay. Di wax tamit ni sport la rek, kenn mënul kenn. Lii maanaam Yàlla bu la séddee rek sédd na la. Kon dañ koy sant Yàlla tamit, di encourager yeneen mbër yi nga xamante ne ñëw nañ tey yàlla.
Macha Allah. Depuis kañ nga fi ñëw fan yi?
Non.
Depuis kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi depuis.
Depuis lambu sombu ba.
Waaw.
Bi mooy sa ñaata nag?
Instant bi mooy sama troisième nag.
Sa troisième nag saison bi. Ah, félicitations mbër. Waa di la ñaanal. Noo gisee nag yi, nag bi? Ah, rafet nañ quoi. Aca waaw, aca jaajëf mbër, félicitations. Ah, jaajëf. Aca vaincu poids léger baa ngi noonu, Maurice Caporal. Maurice, Maurice, bëgg nañ la.
Naak fo 20 000 o kay wala.
Maurice, bëgg naa la. Naka mu, am nga jàmm? Naka yite yi? Tawfeex. Maurice Caporal, Palmarin ba fi sori na de. Naka yoon wi, mbaa neexoon na bi ngay ñëw? Yoon mbaa amoo ci jafe-jafe bi ngay ñëw quoi? Ah, c'est la première fois ngay ñëw Ndiébel aussi. Nga ñëw, Yàlla def nga taxaw final, ñàkk ko. Loo yëg ak looy wax? Loo yëg ak looy wax quoi?
Sant Yàlla rek.
Aha.
Waaw, sant Yàlla rek. Xëy na Yàlla loolu la dogal quoi.
Dëgg la.
Na beneen yoon incha Allah dinaa yóbbu.
Dëgg la. Bi mooy sa première sortie wala?
Non, bi mooy
sa troisième sortie. Ñaata final agum? Sa première final nga daanu final. Am nag quoi. Ah, nag biñ la jox nii, noo ko gisee nag bi?
Na la jox 10 000. Nag ak 10 000 la ñu wax.
Su ma lay kaw foog Palmarin.
Foog Palmarin Palmarin fop a moƴo faax quoi, parce que njom moom a ɗoma trop.
Merci.
To na reta gara to jegiro moom o ni welo nange foda neen i, mais a jega wa andoona yee a felanga feɗaranga tamit ano fi'a den ken taxu bo daal.
Kuma lay ka wa association fe mbakit na njom ne.
Fe mbakit na njom ne i ngeɗa Roog daal de mbi'ana xiido xiid a moƴo ɓaatoox yaam ino weeke njom soom i ñoowa.
Naaga yo. Aca décourage mbir. Aca naaga yo, jaajëf. Maurice Caporal moom mooy vaincu poids léger bi. Moom it dina am ñaata? Dina am nag ak 10 000 francs CFA. Vainqueur bi am nag ak 30 000. Waaw, poids léger bi ñaari nag la woon ak 20 000 francs CFA. Noonu la demee.
Nag yi aussi, nag yi aussi vraiment.
D'accord.
Moom moo gën Voilà.
Day tekk ngeen moom la.
D'accord, le superviseur baa ngi noonu. Ah, ay mais ay Sika Mbaye mi ngi noonu. Gaa yi ngay xëccoo nag ya de ci poids lourd ba. Sika Mbaye yu jàmm yi dañoo bëgg a jël ñett nag yu baax. Mbay nee na ko am nga ñett nag, baal ñu jël benn bi bokk benn bu baax. Waaw, loolu mooy yoon de vraiment.
Moo tax nga dik daal xaƴa te jegola normalement.
Sika Mbaye yu jàmm yaa ngi noonu. Mais nag ñii waruñ jël ñett.
O xene ka an ke da leya ka jeg nak tadik.
Aca aca wala Mansour, aca aca non demal.
Nu maaf rek koy.
C'est bon, hein?
Ndi kan
C'est bon, hein?
Aca sor lay fa ten.
Am na ñoo ko baax loolu.
Jamme gari super ñing poids lourd bi ñaata nag, ñett ñaata lam?
Ñetti nag la am.
Ak lan xaalis bi?
3000 francs.
Ñetti nak lene gar ka laq.
Nag bu ne buum 1000
Boobu 1000 francs, d'accord.
Voilà, c'est ça.
Jame.
Lay fa jàmm.
Jame, in way mbegang siyaarang mbaa waxey jega jam. Nam ga'to njom ne? A To leya in ren wala ko bug i leya wolof?
Lay a paax, lay a paax.
A nam ga'to njom ne depuis i fo ouverture saison ne? Xaye ref troisième sortie of wala a xupan?
A xuɓaan a ref cinquième sortie of o gar xot naak ke mene. Xa ñaanana we andoona yee den mbaqu njom ne? I nam ga'to naak ke ngoor ke cooɗnga? A mosa waaw. Iyo koy, aca i mbi'in mbaan fa jam, roog a waagan, yaasam roog a fi'in. Aca jegi jam koores. Wona boobi ka xone gayik.
Aca Jammeh, nag yaa ngi noonu, am na ñetti nag ak 3000 francs CFA, nag bu ne ñu tegal la ci 1000 francs pour buum bi. Waaw waaw. Jammeh, Jammeh day continuer poids lourd wala day wàccaat tànk? Jammeh day continuer
waat. Cheikh leer ne instant kene fi'a cinq sorties, trois finales. Cheikh dama i kaaga nda njom rek nda Jammeh ka jeg ka ngoor ke cunga, ka jeg ka ngoor ke lamta ndax xano suur poids lourd.
Wala mo fi'aat.
Ke lay ka daal. Wo daal ke mene waago
Leya koy wiin we a maya may fa lay wala tiimoyo i ande ke xewna.
Abou Assef a ngi noonu, le vaincu poids lourd. Aca ñing, waaw, joxal vaincu, waaw, vaincu poids lourd.
Poids lourd, waaw.
Mbissane Palmarin.
Xane yo xay lay ye xay lay ye.
Waaw, bàyyi ko mu
Ah voilà, merci beaucoup.
Abou, naka mu?
Nice.
Cool. Mon ami, mon frère, maa ngi lay bëggee.
Kii mooy sama xarit fii quoi.
Waaw, kii sama waay la quoi, depuis Parcelles la woon quoi.
Depuis Parcelles.
Mbër, bëgg nañ la.
Yàgg boobu muy bëre.
Waaw, boobu ñoo ngi jéem quoi. Ndeysaan, noonu la demee.
Sama waay la, nit ku baax.
Waaw, mais noonu la, noonu la. Non, kenn du yéen, kenn du yéen. Aca Abo, ñu lay bëggee di la ziar.
Waay, delloo ziar.
Mbaam nga jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Te foog naa su ma jumul bi mooy sa première sortie ci commune bu Ndiébel de.
Waaw, maa ngi doog a ñëw fii nag.
Yaa ngi doog a ñëw fii.
Waaw.
Nan nga gisee lamb ji d'abord quoi?
Waaw, lamb ji moom neex na. Lamb boo xam ne fekk nga fi sa wërsëg moom, dañuy naan neex na rek.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, di wax gars yi nga xam ne ñoo daanu ci premier tour yi. Ah, saison bi demagul fenn. Ndax man mii damaa tijji Dakar, daanu quart de finale. Dem fële daanu demi finale, ñëw fii.
Doogoy ñëw. Kon bi mooy sa troisième sortie.
Sama troisième sortie. Waaw, nit doo lekk lu dul sa wërsëg.
Dëgg la, effectivement.
Waaw, xëy na sama wërsëg moo nekk fii, mënuma gars yi. Ñi ma daan tey, suba mun naa leen, mun nañ ma daan.
Dëgg la, loolu am na
Waaw, kon maa ngi jaajëfal ñëpp. Di jaajëfal waa commune bi yëpp. Waaw, di leen di naan kontaan nañ bu baax a baax.
Mbaa yoon bi aussi sonnoo ci aussi pour ñëw bi?
Eh, sori na de.
Waaw, non, soriwul, da nga koo xamul rek. Soriwul, da nga koo xamul rek.
Nag maa ngi doog a ñëw ci biir.
Waaw, loolu la.
Tali bi rek laa doon yem ci wala ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Naka nga gisee nag yi ñu la jox aussi?
Waaw, nag yi baax nañ, baax nañ quoi. Nag yi moom baax nañ.
Macha Allah. Association Del Teew ñoo ko tëgg, lan nga leen wax ñoom it?
Waaw, maa ngi leen di ñaanal liñ séntu ci làmb bi.
Ñu nekk ay xale, xool leen, ñoo ngi nii de, say morom, waaw, suñuy naataango lañ quoi.
Di ñaanal ñu koy def ay ati ati at. Waa, dem ba ku nekk tekki lu mag ci dëkk bi.
Macha Allah.
Ba nga xamante ne seeni doom ñoo koy def.
Macha Allah.
Waaw, ndax lii, waaw, lii mooy développement dëkk quoi. Dëkk ay xale ñoo koy jógal.
Dëgg la.
Waaw.
Aca, lan ngay wax sa mbokk yi waa Palmarin ak ñu ko wër?
Waaw, waa Palmarin, maa ngi leen di wax ñu yokk ñaan yi rek.
Waa Joal Tout.
Ñu yokk ñaan yi rek.
Dëgg la.
Billaahi, ñoo ngi def liñ mën. Waaw, nañ yokk ñaan yi rek, loolu rek lañ leen di Waaw.
Am na solo, mbër. Aca, jaajëf.
Jaajëf.
Nan la découragé rek mooy loolu.
Jaajëf.
Aca, le président kaay sànni ci kàddu, président lamb ji. Waaw, aca say ab yow mën nañ la libéré. Aca, kaay ñëw. Waaw, amul ragal, yow ñoo far. Waaw, aca Aliou Diouf, ñoo ngi lay bëgg di la ziar.
Parce que lii moom rafet na.
Nan la masa coono Aliou d'abord?
Lambo ji.
Man la masa coono Aliou d'abord, li nga ci daj.
Merci beaucoup.
Li nga ci daj avant lamb ji di yegg si fii, moom la ñuy waxee quoi.
Loolu yow xam nga, man xam naa.
Noonu la demee.
Affaire bi ba mu amee ba tey.
Depuis mois d'août xaw ma juillet nga may woo ndax programme lamb ji. Ah, vraiment.
Ma sonn ci lool. Mais li may njëkk a wax.
Waaw booy, bàyyi leen ko mu wax, booy, may leen ko mu wax waaye.
Mooy ñii ngay gis nii.
Waaw.
Ñii awma seen fay.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñëpp sama ginnaaw la ñu dem lamb ji.
Gëm dëkk bi la, gëm gox bi. Mu nekk nit ñoo xamante ne dañoo gëm li ñuy def. Lamb bu amee kenn du nelaw, ñëpp a ciy taxaw. Di ci gërëm Mansour Diouf.
Mansour, waaw.
Moom itam liggéey bi def na ci solo. TV yëpp bàyyiwuma kenn. Yow moom xam nga man xam sama nit nga.
naa. Noonu la, on est
Lamb bi ba nga ciy départ ba tey daanuñ la fay. Da ngay ñëw defaral ñu suñu affiche, defaral ñu suñu lépp. Bu ma paree nga ne ma: "Aliou, man ci affaire bi laa bokk, loo ma yéene baax na." Loolu nit ku am ngor mooy def loolu. Parce que am na TV yoo xamante ne tey, exemple tey, du question sax ndax seen liggéey la.
Waaw,
mais boo leen contacter tey, ñu mën di demee, ñoom xaalis lañ lay njëkk a laaj avant dara di xew. Te yow lii ba muy commencé ba tey, yow xam nga loolu, man xam naa.
Lu leer, lu leer.
Saa yu ma waxee da nga may ne: "Aliou, man lii fayeeku ma, sama nit nga, loo ma jox baax na." Te ñoo ngi xamante ci groupe Ndeye Fatou ba fa laa amee numéro am ba tey.
Rawal.
Boobaak léegi ñuy dund loolu, loolu mot na 2 ans ba 3 ans ren ba 4 ans sax mot na.
Am na solo, am na solo.
Fàttewu ma ko, garde numéro.
am na solo, Am na solo, am na solo.
Ñu dem ba ni muy doxee ni.
Noonu
sa liggéey tam rafet na. Sa moromu TV koo ci dëkk micro day sant Général TV.
Waaw, noonu la demee.
Parce que koo Yaay seen patron.
rendez-vous, waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Amul.
Affaire bi yàlla na Yàlla gën a continuer lépp.
Macha Allah, loolu am na solo.
Mag dëkk bi yëpp nag.
Rendez-vous, fan ngeen jëm ak ñun? Fan ngeen jëm ak ñun?
Rendez-vous bi.
10 nag, 20 nag wala nangam?
Lu ne mën naa am.
Wala 1 million wala 2 millions.
Lu ne mën naa am. Ñun daal ñoo ngi fii ba ba ñuy dem Dakar.
Waa del teew.
Mais fii moom, il faut ñu yëngal ko moom ba gox bi yëpp, gars yi yëpp xam ne Ñun ñoo yor game bi di
Xam ne yëngu na. Mais am ngeen satisfaction nag ci mbër yi leen fi uyu si quoi?
Mbër yi tam ñoo ngi leen di Wax dëgg fa Yàlla, mbër yi moom mosuma xalaatoon ne sax mbër yi yëpp dinañ ñëw ci.
Surprise kay am na sax.
Kon buñ demee ba mbër yi yëpp wàcc, ñun dañoo war a gën a motiver wu pour teg fi loo xamante ne mbër yi dañuy gën a ñëw.
Gën a ñëw.
Parce que lii moom dafa rafet. Superviseur yi, maa ngi leen di gërëm. Monsieur Ñing, du ma jóg di ko sant. Nit ku baax la. Lamb ji buñ ñu ajee da cee jàpp, di ci liggéey lu rafet. Mbay moom tam ñoo ngi koy ziar, di ko bëgge bu baax a baax. Mooy président wu gox bi fii nii. Ñoo ngi koy bëgge, kooku tam jàpp na ci bu baax.
Am na solo, aca.
Ñoo leen di gërëm yéen ñëpp, di leen di sant, parce que gis nañ ni ngeen di dundalee làmb. Ñu bëri jooy dootuñu làmb fenn, parce que ni ngeen di bëggalee xol nit ñi. Waaw, man nag si sama côté moom, comme maay président organisation bi, man si samay booy laay gërëm, parce que booy yëpp dëggal nañ ma. Dëgg dëgg, man li ma am si biir koñ bi, dëgg dëgg, man du ma ko ndamoo, Yàlla laa ko, Yàlla moom moo ma ko may. Booy tey ñu xaaj bi yëpp doo seen morom, mais ñi gën a ndaw, lu ñu mën di def, man su ma toogee ne leen lii, dañ may topp si loolu. Liggéey bi tey, organisé bi, gis nga ko ni mu demee, booy yi def kenn toogul. Man nag maa ngi leen di baalu ak bu baax a baax, di leen di jégalu tamit, te xam ne Yàlla daal mooy fay. Yàlla leen Yàlla fay seen xol ñëpp, waaw.
Aca, jaajëf Aliou, kontaan nañ. Jaajëf sama gars yi, ba déwén ak jàmm incha Allah. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Aca.
General TV, don't give me